Ajibo dayalay yaa maasara linsi wal jinni.
Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi min asheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Nuyu nañ leen, siyaar leen waa axlu laay yëpp. Si ndigalu xalifatul muslimin Seydina Mouhamadou Mokhtar Laay al muxadam Ababacar Laay Baas génnee na lii di deuxième édition wu les enseignements de Seydina Limamou alayhi salaatu wasalaam. Mu nekk livre bu am solo boo xamante ni yaa ñu dese woon ci première édition bi, yu ci bëri dugg na si deuxième édition bi, ndax lépp xajul ci benn livre. Kon yàlla na Yàlla mottali. Ñu ngi leen di wax ni Laay Maxtaar, képp ku ko soxla na nga woote ci numéro bi 77 545 45 10. Laayeen yëpp nag war nañ koo am, ndax njàngale Seydina Limaamu kër gu nekk war na faa dugg, muy ñi nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew. Kër gu nekk njàngale Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam war na cee dugg. Nit bu la laajee sax lu jëm ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, boo yoree livre bi nga ne ko xoolal livre bi, xutba Seydina Limaamu la, mooy ay njàngaleem. Mu ngi nii en français et en arabe, ndax bële kenn defu ci woon en arabe, moo tax nit ñi demandé nañ ko def en arabe, waaye bële def nañ ko en arabe, yokk si yi nga xamante ni jot ñu ko woon def ci première édition bi. Kon yàlla na Yàlla mottali. Yoor yoor, julli yoor yoor yi mi ngi ci biir, lépp a ngi ci biir, yu ci bari ci njàngale Seydina Limaam, te loolu ku ci nekk war nga ko am sa kër, war nga ko wéttalikoo. Kon nag Laay Maxtaar mi ngi noonu, yàlla na Yàlla mottali ci baaxu Maam Baay Laay alayhi salaatu wassalaam.
Laaj leen ka bàyyi libaas mi ma yóbboon ci diiwaan.
Ci kaw loolu Laay Maxtaar ñu baaxe leen julli yoor yoor bi. Ñaari ràkka la, ñaari ràkka yi diggante 9 heures la ba 11 heures. Di leen wax ne ñaari ràkka yooyu, benn bu njëkk bi mooy Fatiha ngay def, juróom-ñaari Fatiha ngay def, nga def ayatul kursiw. Deuxième bi nga def lii di Fatiha ak 35 lixlaas. Boo noppee ba sëlmal ba tudde Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mii bàyyi laay, boo paree nga def 1027 basmala ak 1027 salaatu ala nabi. Loolu ku koy saxoo di nga gis njëriñ bi Laay Maxtaar. Kon mënuñoo wax li xew ci livre bi yëpp, waaye dañ leen ci waxandegum loolu. Waaw, wird bi mi ngi ci biir, tasab bi mi ngi ci biir, sangu set bi mi ngi ci biir. Loolu yëpp laayeen lu mu war di jëfandikoo la. Bu ko defee ci ngay xam lan mooy dëgg-dëgg laayeen Laay Maxtaar. Yàlla na Yàlla mottali ci barke Baay Laay salaatu wasalaam. Ku ci nekk ku ci soxla ci livre bi rek nang ma woo ci numéro bii ñu la jox nii, muy 77 bi 545 45 10. Kon na ko ñëpp waajal Laay Maxtaar, te jël ko dugal ko sa, même boo ko mënul jàng en français wala en arabe, ñu la koy jàngal. Waaw, ñu la koy jàngal. Boo ci doon jël ay page, di jël ay page, ñu la koy jàngal. Bu yàggee rek day mat. Te bu matee rek incha Allah di nga xam ne njàngale Seydina Limaam bokkul ak ku dul Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Kon mi ngi noonu, départ yomb na waaye ceeri moo jafe. Yàlla na Yàlla boole koy ceeri ñu ci barke Baay alayhi salaatu wasalaam.
Na ngeen juleeg woor booleeg sarax, na ngeen ka di sàlloo ba dem janiwa.
Ku bañ libaas bañ nga ku la gën nit ku ñuul dafa réer, ñu naan bu doon nit ku xees mu jàpp diine.
Alay bay lay limaamu woote na diineem, na ngeen juleeg woor booleeg sarax, na ngeen ka di sàlloo ba dem janiwa.
Ku bañ libaas bañ nga ku la gën nit ku ñuul dafa réer, ñu naan bu doon nit ku xees mu jàpp diine.
Alay maa di yoo feeñ taw jëte diineem ji siiw na, gaa yi ka kontar libaas ñu naan ay taalibeem ñoo di wax ni bi yoon ne la ñoo leen di tooñ. Bu ko sëriñ waxul am ndongoom du sob na buur Yàlla yoon ni saa sëriñ.
Alaay ku bañ libaas bañ nga ku la gën nit ku ñuul dafa réer, ñu naan bu doon nit ku xees mu jàpp diine.
Alay maa di yoo feeñ taw jëte diineem ji siiw na, gaa yi ka kontar libaas ñu naan ay taalibeem ñoo di wax ni bi yoon ne la ñoo leen di tooñ. Bu ko sëriñ waxul am ndongoom du sob na buur Yàlla yoon ni saa sëriñ.
Alaay ku bañ libaas bañ nga ku la gën nit ku ñuul dafa
Naan bu doon nit.
Wala taamanu makrallaahi, bu leen naagu ci pexe Yàlla. Wala yaamanu nakrallaahi, ndax naagutul ci pexe Yàlla ilal xawmul xaasiruun, ndari ña nga xam ne ñooy way perte. Duumu kon na ngeen sax alal xushuuci ci ragal Yàlla, wal xuduuci ak toroxlu, wa tawaaduci ak suufe suufelu. Wa xaafoo laaha, ngeen ragal Yàlla, wa xiqaabuhu ak mbugalam ya, wa basuhu ak ngaañam ya. Warju ngeen yaakaar rahmatuhu yërmandeem, bi barakati nabi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala tatawakkalu ala amalikum, te bu leen wakkirlu ci seen jëf. Koonoo na ngeen nekk bayna rajaa i diggante yaakaar wal xawfi ak ragal. Wa taqu laaha, ngeen ragal Yàlla xaqa tuqaatihi, dëgg rëgg ragal. Wa xaala wax na fi kitaabihi ci téeréem ba, fa inna xayra zaadi taqwa, ni ki gën ji yóbbalkat mooy ragal Yàlla. Wa taqu nii kon na ngeen ma ragal, yaa ulil albaab, yéen boroom xel yi.